Moom boo yoree bakken bu rëy, da nga ko war a yemale say wax, parce que li gën di la wax la doo ko xam, parce que sa bakken bi ubbee ko. Te li tax suñu borom, li tax internet am solo, waaye ku nekk moo tax booy wax ci Wally da ngay war a xool internet, xool, ngay xool page Wally, xool internet, xool ba xam mosoo jaar ak moom fenn. Wally ku nekk dafa jaar ak yow fenn, moo tax pour nga yàq ko du yomb. Te lu baax lay jaar ak yow. Waaw, xam nga moom dafa weer boppam naan ko nu ko timbax ñu timbax la ko, ñu doon am jotu timbax ak kenn. Ñoo xam ne dafa timbax ko moom pëtëx na, moom àddunaam yàqu na, te moom dafa feebar déjà, dafa fibrome. Moom dafa fibrome déjà, dafa feebar. Nit ki bu feebaree da nga war a xam yemale say kàddu, parce que incha Allah bientôt moom day gaañu incha Allah. Nit boo toll foofu da nga war a yemale say wax, xam ne àdduna amul solo. Waaye ku nekk jaar fi ne génn la génn siège roi moom, xanaa moom dafa war a génne siège duur, parce que lii rek lii mënta weesu lii. Bëgguñu kenn, barke Seydina, bëgguñu kenn, parce que ñun la bëgg, bëggu ñoom bëggu leen de, mais ñun ñii la bëgg. Mais bu ànd ak ay nattu ñoo xam ne dañ koy yàqal moom, il faut mu intelligent nii dañ koy yàqal, parce que kenn musu ko xamee nii yu yëfi manqué yi, kenn musu ko xamee yëfi manqué yi muy def nii, lii ñi di ko gëmloo ni yëfi manqué la. Ndax na bàyyi saytaane yi, ay sayta, ay naafeq lañ, bëgguñu kenn. Tey moom bu personne ñoom dañ koy bàyyi, bëgguñu kenn, teraangam lañ bëgg, bëgguñu kenn. Kon nit ñi il faut ñu intelligent, xam ñu intelligent bu baax a baax.
Mais yaa Omaro yéen a bokk xarit, yéen a bokk sëriñ muy Abdoulaye Diop Khass, te moom taxaw na fi ne moom mooy porte parole Abdoulaye Diop Khass.
Teraangaam la bëgg de, moom porte parole ñëpp la. Man mi sama porte parole la woon. Man mi nga xam ne mënu maa way ay say wax seetul, samay porte parole la woon. Bëggul kenn de, bëggul fu poosam di tooy rek, te poosam bu tooy moom xaw ma jëriñu ko dara de, jëriñu ko dara. Mu amatul sens ci réew mi. Su nekk maa moom, xam nga moom malien la, day dem Mali seen dëkk toog foofu. Xam nga moom malien la, day dem seen dëkk toog foofu jaay kew wala karité, parce que ba fi ñëw li xam lu ko fi indi woon du ay kii de, jaay kew ko fi indi woon, jaay kew. Suñu borom boole ko muy jàng ay jàng cantaakonu seen xol yi tàng na waaye seen xol yi tàng na waaye heureusement ba cantaakon yi intelligent, parce que xam ne ni moom li mu doon wax këmul ci dara, soo bis bi la bëgg. Nooy nekkee cantaakon nga xam ne Cheikh Béthio dafay liggéey liggéey rëy rëy. Cantaakon ni Heureusement ba doonoo intelligent, parce que xam ne ni ñoom ki nekkaloon du cantaakon, cantaan dul la.
intelligent.
Cantaakon dëgg day yem ci cantaakon dëggantaan jaay. Et puis soo bis yi du ci dugg, parce que affaire soo bis day dafa ñaaw. Moo tax cantaakon ni Cheikh Béthio liggéey nañ leen loo xam ne ñoom du nu manqué, parce que yëf yi manqué dëggantaan jaay nekk nii. Nekkoon ci cantaakon di jàng, ñëpp xamee loolu. Yàlla natt la ba nga dugg ci, bu la Yàlla nattoo rek nga jógee ci lu baax dugg ci lu bon rek, Yàlla dèjà nattoo la, dèjà nitu safara nga dèjà. Waaye nag nattu day am ci ay mbooloo. Seen natt boobu, soble boobu nag dindi leen ko soo leen bëggee avancer, parce que lii mu def yëpp seytaane la, say yëfi seytaane lii coow li ko fi nii yëpp moom la. Bu yemoon ci pompe à gaz rek la lii yëpp du am. Waaye mu ñoom moom am na lu ko doy fop, am na lu ko bakken bi mel ne oto ndaraan, nga xam ne oto ndaraan mën na ci dugg ak pousse-pousse ak sareet ak vélo ak machine tak moom. Billaay wallahi laa wax, boo jëloon Bêchao, géej Bêchao, mën na mënu bakken bi mën na ko uuf jàpp ñaam borom na bakken bu rëy. Moom ba sa bakken rëy amoo sax ci àdduna, sa bakken rëy nga xam ne ngelaw fu ne lay jàng, nga bëgg di wax loo xam ne kenn waxul la ko. Arrêté fait genre